Également habite le même quartier fi nga xamante ne bi fa la Nabou Leye dëkk. C'est vrai que tey cas bi jaaxal na la, surtout yëf yi fi mu toll nii quoi. Waaw, nga nekk xale, ñu nekk ñoom ñaar ñëpp ay xale yoo xam.
C'est vrai, parce que man sama tata ak yaayu Nabou Leye ñoo bokk benn yaay. Même pas un mois, yaay maa ko jox savon de visage mu utiliser, ndax damay jaay ay produits diw.
Te mbokk Nabou Leye nga.
Waaw, sama nit la, dañu yàgg. Nii lay toogee sama saal, ma toogee nii. Kon man xam naa Nabou Leye te mën naa cee wax bu baax a baax.
Ah bon?
Te muy dëgg, wallaahi lazi.
Da doon ñëw sa kër?
Ñu bokk, waa, ñu bokk monde théâtre bi. Voilà, mi ngi noonu. Maman Fandiaye di yaayam, bokk ak yaayam benn ndey. Kon man ku mën a wax ci moom laa. Nabou, mën naa ne tolof tolof yi am nii yépp sax, ñaanu waajur moo ko ci xaw a dimbali. Ñaanu waajur. Nabou ku bëgg yaayam la, koo xamante ni dafa proche ak yaayam, mu nekk ci këru famille nag, nangu la dem mukk. Coow li coow li lu muy bëri, Bamba, doo mës a dégg ñu ne Nabou Leye dafa nekk ci appartement moom kese wala moom seul. Musul nangu dëkk sans yaayam. Day toog menace, ñu toog di waxtaan ba jooy. Moom lu mu am yaayam a ko lekk. Barki Seydina Muhammad. Ñi nga xamante ne xam nañ Nabou Leye dëgg, mën nañ la wax ci lu mel noonu. Deuxièmement bi mooy ñi nga xamante ni mooy force de l'ordre yi, bàyyi nañu Nabou Leye waaye bàyyiwuñu ko. Askan bi ak mbokk yi mën nañu defe ni Nabou Leye am na liberté. Non, non, amul woon liberté, parce que ñu ngi ko doon topp. Affaire yi dañ lay topp ci ni wala ñu topp la ci naa nga defa ni bàyyi nañ la, waaye bàyyiwuñu la. Léegi nag bi nga xamante ni bàyyiwuñu ko, ay mbokk yi ak xarit daal dara seen xel, ñu ne Nabou Leye deful dara, deful dara. Mais je pense que ne Nabou Leye def na wala Nabou Leye deful, keneen ko taxaw juge ci wax ñun ñii dangay wax loo xam ne lu la neex la rek, mais loolu la. Li nga xamante ni mooy Nabou Leye def na ko, juste moo ko xam, moom moo ko mën a setal, moom moo ko mën a tilimal. Te Nabou Leye, cas bi métti na métti goo xamante ni vraiment ay tantam dañ may woo di jooy, duñu sax nelaw. Ba léegi dañu am ay problèmes yoo xamante ni doo comprendre, parce que métti na métti goo xamante ni li ma sama tata, lépp lu mu métti ci yéen rek métti na ko ci famille Aziz. Yaayu Aziz, maa xam nga ne wér sa defatu ko. Mère bi dafay feebar, day xalaat, day am ay problèmes yoo xamante ni lu metti la. Doom dafa sori, doom dafa sori. Nañu xool que ni lépp lu metti ci Nabou Leye metti na ko ci ay parents ki nga xamante ni moom moo jur Aziz. Mais nañu xam ne rek toujours nañu jéem a dawal seen xel ak seen xalaat ni nañu fàttaliku ki nga xamante ni moom moo génn àdduna di. Moo tax Nabou tuuti rek nga ciy mën a wax ci côté am, parce que loo ci mën a arranger tamit, beneen côté bee tamit day metti. Moo tax ñaari côté yëpp mën laa jël di ci wax. Noonu la demee.
Ñaari côté yëpp xam nga leen, ñaari côté yëpp sa ay mbokk lañu. Parce que li nga wax ci Nabou Leye, bon, c'est vrai que noonu nga ko xamee. Bon, boo demee ba ne toog na sa salle, c'est vrai que yéen a bokk aar bi.
Leer.
Kon aussi la famille de Aziz Dabala, xam naa du ñàkk ne am ngay relation ak Aziz et tout.
Waaw, Aziz xam naa ko ci milieu art bi nii, parce que man gis na clip yi ma def ak Demba Guissé, clipam yu bari Demba Guissé maa ko tourné. Donc Aziz dafa daan nekk, mais Aziz moom famille xaw ma leen, dëgg moo neex Yàlla.
Mais Nabou Leye nga xam famille bu baax.
Nabou Leye laa xam bu baax, yaayam di toog ak moom nii, même pas 2 semaines maa ngi yaayam mi ngi toog sama biir salle.
Mais ok, yaayam ci lu mu nekk moom? Parce que depuis coow Kenn déggu ko fenn, kenn gisu ko.
Stress bu metti. Stress bu metti, mais nag jàmbaar la Bamba. Nee na man coow li lu muy bëri bëri kenn du ma dégg. Kenn mësul dégg yaayu Nabou Leye ni moom moo wax lii. Ma ne man ko waa tata yaa ngi jeex de, lan mooy problème bi? Jëla si diw yi, jëla si savon yi, boo demee nga def ni nga utiliser nangam. Mu ne wallaahi Balde dama kaa talul, parce que maa ngi koy yëg sama biir xol di ko dund. Mais mi ngi day jàpp ay mbokkam di waxtaan ak ñoom, di leen soulager ba nga danga naan mère bi du nattu bi moom moo dal ci kawam. Moom ci boppam nit ñi dañ ko war di yërëm de. Boo gisee da nga koy yërëm, mais man moom da moom moo lay delloo si. Man bi mu jëlee téléphone bi woo na paas ma ko, man ni man maman jaaxal na ma, jàmbaar nga, parce que nattu bu mel nii man sama yaay bu ko amoon du nekk sama yaay. Man léegi sama bopp a ngi metti sax day am problème, mais mère bi ànd na ak dal ak ngëm Yàlla goo xam ne xam na ne Nabou la ko fa dugal génnew ko fa. Voilà, parce que affaire yoon Bamba du ay caaxaan. Li ko fa dugal nii, xam naa ne biñ koy génne lu leer lay doon, comme ni ko Ngom waxee. Xam naa ne bis boo xamante ne génne Nabou fi mu nekk, man gëm naa ne lu ko fa génne du gaawaat moment bi. Parce que li tax ñu bàyyi ko ba mu neex leen ñu jëlaat Nabou récupéré ko, kon li ko fa génn, li ko fa dugal la nii, gëm naa ne du ko fa gaaw a génne.
Donc yow yaay première personne bi ñu mës a wax en tout cas ci yaayam, ci état bi mu war a nekk actuellement. Gis nañu doomam aussi nga xam ne bi Nabou duggaatee dafa supprimer TikTok am ngir bañ rek ñooñu aussi. Ci nan nga leen di dégg? C'est vrai que stress la ka sa doom ñu koy tudd ci yu mel nii. Et puis ku ne xamoon ne dëgg Yàlla diggante Aziz ak Nabou Leye ci jàmm ji, ci mbëggeel gi, mais quand même mbëggeel mën na lu ne.
Mais xale bi papaam moom moo koy dalal bu baax a baax. Ak ay mbokk papaam.
Boo tax xale bi yenu ko en 100 %, parce que bu fekkoon tey xale bi amul kenn koo xamante ni am na benn staff bu dëgër bu nekk ci ginnaawam di ko dalal, di ko wax que dundal, avancé, defal nii, lii nattu la, lii ndogal la, kon da doon metti ci doom ji. Parce que heure bu laissé le bras dem supprimer ay photo, bàyyi sinap bi, nga gisaat am lu ko booster, mu normalaat, nekkaat ci toile Te yaayam rek la xam, yaayam rek la fréquente, donc xam na maamam, mais dafa miin famille kër yaay yi nga xamante ni moom moo di kër papaam.
Ci xale bi yaayam rek la xam aussi.
Ñooñu ay samay mbokku pël lañ bu baax a baax. Bac Seras.
Samba Seras.
Yaayam mi ngi tudd Juuma, Juuma la tudd. Di samay mbokku pël yoo xamante ni presque ñun ak sama kër Fa Faalaay ay mbokk lañ. Waaw, mi ngi noonu. Bac Seras tamit seetaanul doomam, ndax mi ngi koy soulager, di waxtaan ak li nga xamante ni ci diggante waajur ak doom lu war a war. Mais xale bi gëm na ni dëgg-dëgg yaayam daa nekk ci tolof tolof, mais yàgg-yàgg dafay deñ, day ñëwaat ci moom.
C'est important. C'est super. Allez-y, ouais, tu disais, Bessel.
Waaw, dama doon rebondir par rapport ak affaire Nabou Leye, ah Bamba. Parce que sama interprétation man, Bamba, Nabou, ça sera injuste moom mu génn ci problème bii nii. Xam nga Mounass, tey ñëpp xam nañ ne yaayam sonn na. Moom sonn na, doomam bi je la suis juma sonn nañ. Mais ça sera injuste pour Nabou xëy rek comme ni mu ko bëggee moom ñu seppi ko ci. Parce que dossier boo xamante ne da nga ko bokk ak ay nit. Suñ la mayee liberté provisoire, ñoom ñëpp lañ war a may. À moins que nga feebar fa ba sonn, wala nga am benn affaire boo xamante ni daf laa téye ba nga sonn. Comme tey niñ koy waxee ci kaawu Ndella Madior, di ko ñaanal liberté parce que dafa tànk yi dafa neew, yeneen ak yeneen. Mais Nabou, une fois liberté bu njëkk bi bokk na ci li nga xam ne moo déclenché Mamadou Lamine Diaw ba ñu dugal ko. Moo tax su ma déggee ay nit di wax Nabou waaw dafa sonn, yaayam mère Penda, comme ni nga ko waxee affaire yooyu, Nabou dafa bokk ak ay nit dossier bi. Nee naa la chaque jour ñi ngi woo ay nit di leen audition, di leen bàyyi te kenn yëgu ko, parce que ñooñu amuñu tur. Bu doon tey Bamba Junior lañ woo wala man ngay woo, waaw, suba dañ koy gis ñu bind ko diw woo nañ ko, parce que ñooñu dañoo am Chaque jour, astafurlah.
Exemple li ngay joxe rek.
Mais Bassène a dit tout sauf le droit.
Non. Non, exemple laay wax.
Bassène, tu as dit tout sauf le droit.
Salaam xol.
Tu as dit tout sauf le droit. Li nga wax nii maanaam.
Non, attends, attends.
Ah, Ah oui.
Su ma paree nga rebondir. Mais xam nga tey dossier boo ko bokkee ak ay nit, man am naa ci benn dossier boo xamante ne nii mooy affaire port, drogue bi nekkoon port. Dama ci doon toog di ñaanal ay nit le détention temps yi ma nekkee ci émission buy wax ci wàllum justice. Mais à chaque fois su ma demee ci juge bi, waa ma leen waa tribunal bu Dakar, ma leen nuyu de passage, dañ ma naan nit ki dafa nduru dafa bokk ak ay nit dossier bi, te ñoom ñëpp même fait lañ leen jàppee. Nabou Leye, c'est vrai, dafay bénéficier wu ci li nga xam ne moom la ñuy woowe présomption d'innocence, mais Nabou Leye mënagul setta, Mamadou Lamine Diaw setul, parce que ñoom ñaar la ñu téye. Te je vous rappelle que justice bu Sénégal, suñ la téyee rek, je dis pas que buñ la téyee def nga, parce que ñi ngi téye ay innocent, mais buñ la téyee am na loo ci takk. Ça moom je vous le garantis carrément, justice bu Sénégal, képp ku ñu téye am nga loo takk, surtout dossier bu mel nii, excusez-moi, mooy loolu. Donc Nabou instant bii nii moom, pour mu am liberté provisoire, il faut ñee am liberté provisoire. Te heure bu génnee, je l'ai dit à un de ses avocats, et je devrais dire ses avocats, mais képp koo xamante ne ni avocat la ci bokk ci wàllum yoon, ma ne ko une fois mu Nabou génnaat instant bii, liberté bi nga xam ne dugal nañ ko, buñ ko saisiré mu xëy suba génn, Mamadou Lamine Diaw dina waxaat leneen, keneen dina génnaat wax leneen, parce que premier génnam moo entraîné Mamadou Lamine Diaw ba mu tuddaat tur, gën a leeral, gën a lii. Une fois ñu génnee ko, keneen mën na waxaat leneen, parce que dossier bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Pourquoi ñuy génnee Nabou bàyyi ñeneen?
Keneen kan nga yaakaar ñi nekk ci prison
Allez-y Ngom, da nga bëgg a wax.
Waaw, foofu dama fi mu daanee laa yëkkatee. Man xam nga lu ma gën a jaaxal ci avocat yu Nabou Leye. Maanaam man fii Bamba dama gis ku fi am problème rek, say avocat dinañ génn leeralal say soppe. Bu ñu ko defut ci micro yi tamit, ñu dem def ko ci feneen foo xam ne ñi dinañ xam, wala ñu woo journaliste yi leeral leen. Rawatina nag dossier bi nga xam ne ni mën na yàq àddinay Nabou Leye yëpp. Su fekkee ne avocat mi li ñuy woote dëgg la ci ñoom, ñoo xam loi yi, xam article yi, ñoo xam fi si nekk, ñoo mën a tëj génne nit. Mais nañ pourquoi pas avocat yi di nëbbu tubaab lu ñuy làq guleet ma.